Mbokki internet Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dalati leen jàmm ci suñuy xibaar. Ñu doore kook Aîné de l'or, muy Anytime bi nga xam ni doom bu jigéen bu Adja Thiam, borom bijouterie La Solution, mu ngi ko daal di amal démb. Ñu gis nag ene ba moom, ene ba ko takkul or bokkoo yile or yu rafet te taaru, dañ ko doon def ab concurrence, moo xam artiste buñ fa mënti gis. Gis nañ rek ku ñëw rek dangay saddu say or ba mu mel ni que Adja Thiam tur ba wuyoo na Anytime li nga xam ne mooy doomam bu jigéen bi. Bu ñu jógee ci carnet rose boobu, dañuy daal di dem ci beneen mariage boo xam ne mu ngi wëy di indi ay wax ak i polémique fii ci Ndakaaru Njaay boobu ba tey, mu nekk mariage Aïssatou Penda Diop. Moom nag sëru xale buy góor ba di Ousseynou Meng démb daal dinay génnaat ca live Californie di wax ni ñoom ba tey jii d'accorduñ, ndax bu ñu fàttalikoo Aïssatou Penda Diop fii ay fan yu wees dafa génnoon rek doon wax ne mu ngi gërëm njëkkeem ak goroom ndax gannaaw ay jàmm, waaye sër ba ma ngay xamle ni ñoom ba tey d'accorduñ ci bile sëy, na leen delloo ci seen doom. Loolu rek la ñuy ñaan, ndax rakkam ji moom jàpp na ni àndatul ak sagoom li mu nekkee ni tayu ko benn yoon, ndaxte démb ca guddi sax ñëwoon na kër yaayam, waaye ki mu gis nii rakkam ji àndul ak sagoom te tayul li muy def, ndax rakkam ku yaru lool la. Moom Ousseynou Meng du sigi xool nit, ku dal la, ku réglé. Tey nag bu mënee dem ba dem def lii, kon li muy def nii moom du lu mu tey. Te leneen lam ca xam ne rek moom mooy moom Ousseynou mi ñun de yónni wuñu kenn, du benn càng bu ñu joxe, addu lenn loo xam ne mën nañ ko xamuñu sax ñoom fan lañu daal di dëkk. Buñ ca jógee ñu dem ci beneen ab problème boo xam ne mu ngi wëy di persister démb ba tey, mu nekk def la toile, mu nekk ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass. Kàddu yi mu yëkkati daal di koy yor ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed Cissé, Ahmed Khalifa Niass doon ko xas di ko wax sax ni moom lobby bi mu bokk nekk ay góor jigéen ak i caga, ñoom daal dinañ koy xam, xas ko ba mu ràpp, wekk ko keteme ci ay audio yu bëree bëri yoo xam ne rek daal dina ko koy teg leel di ko wax ay wax yu ñaaw. Waaye nag Cheikh Ahmed Cissé moom it yemu ca, ndax nee na ko xale bu mag bu réew xale day maytu gone gu xam tey laa lay tontuloo musta dégg wax ci li nga xam ne doorte na ko ca ak li nga xam ne Ahmed Khalifa Niass waxoon na ko yépp ci këru Tijaniya, la mu waxoon ca Touba, la mu waxoon nag feneen ak feneen, mu daal di ko koy génneel ci ay kàddoom, attaqué ko nag, yàq ko musiba, wax ko lu mel ni a xeme, daal di koy sax dem ba nankaan gone gu jigéen nga jëloon silibam delloo ko ko, te bis boo génnaatee rek ba tontu ma, ma daal di lay tontuwaat wax la sa ndajeek xale bu jigéen boobu lan moo ca xewoon, di nga xam ne lépp dëgg la, ndax man duma la may dara te lépp loo ma tax rek dinaa la ko delloo, danaa la tontu ba mu saf sàpp, ndaxte yow baaxoo benn yoon. Mu nekk ay kàddu Cheikh Ahmed Cissé yoo xam ne rek teg na ko ci ndoddu Ahmed Khalifa Niass. Dañuy dem ba Medina Fass, benn waay ju tudd Babacar Sow, moom nag genn xaritam bu tudd Babacar moom it da koo jamate jamate lu toll ci juróom-ñaari jam-jam ba mu daal di sedd. Moom nag Babacar Sow, ay mbokkam di xamle dafa takk jabar lu toll ci 4 at, musul am bant. Saa yoo ko laajee rek mu ni moom dama bëgg rek am tout tànk. Gannaaw ba ko Yàlla maye jabar ji nag toll ci 8 mois jàpp 7 8 ak mois de grossesse, mu joteeg ak xaritam boo xam ne sax grand frère am la ko doon woowee, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo woon kër. Waa ji moom saa yu amoon problème sax moom Babacar Sow mi bokk na ci ki ko daan fajal ay soxlaam. Ñu jotee jote bu ndaw ci werante, gannaaw ba Babacar Sow demee ca xaritu jaaykatu kafeem ba di fa waxtaane rek, moom mii di baadu Babacar it dafa duggaat seen biir kër, jël paaka fekkee ji Babacar Sow wane ko ginnaaw, mu jamate ko ba mu sedd guy. Jamono ji ñuy waxee ak yéen, seen waa kër ña nga ca tiis ak naqar, te ñuy ñaan rek yoon daal di def liggéeyam, ñu bañ cee seet li nga xam ne moom la ñuy wax naan yëfi mbokk la ak du yëfi mbokk, waruñu cee def yenn yi mbiri dëkkandoo la. Dañuy dem rek ca li nga xam ne mooy langum politique, affaire foncier bi nga xam ne ñu ngi ciy tudd Marème Faye Sall ak appel yañ koy tuumaal. Mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne dañ ne Mansour Faye dafa dagg ay titre foncier yu bëree bëri, daal di koy rek daarale ci turu ki nga xam ne moom mooy Marème Faye Sall ak Macky Sall. Ba tax na jamono ji ñoom rek la ñu daal di waxtaanee foo dugg ci biir réew mi. Fa ñu koy nag ndar keppe dafa bokk ci ki nga xam ne mooy affaire Sweet Beauté. Yaakaar naa ni lu kenn lu waay gàtt dégg-dégg xam ne affaire Sweet Beauté Defoon na fi topp, defoon na fi coow ci biir Sénégal, ñu bëri ak ñàkkoon ci seeni bakkan, moom problème Adji Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nekkoon problème boo xam ni ak kenn dootu ko nettali kenn. Gannaaw bi nga xamee tuumalaan nañ ci Ousmane Sonko ne da ko sàkk woon, ñu dem ba ca biir yoon daal di de teggile ne viol amul, waaye corruption à la jeunesse dafa daal di am. Borom Sweet Beauté ba nag, Ndeye Khady Ndiaye, moom it ñu demoon tegoon ko ay daan yoo xam ne tegoon na ci ndoddam ba ñu taxoon sax ñu daal di tëj Sweet Beauté boobu bi mu nekkee moom it jigéen ca lañ ko tegoon yile daan. Moom Ndeye Khady Ndiaye, jamono ji ñuy waxee ak yéen, dafa daal di yëngalaat bile dossier di saisir procureur ngir ñu mën a koy daal di leeral, ndax tuumaal liñ ko daan yiñ ko daanoon dafa jàpp ni ay tuuma la yu ñu tegoon ci ndoddam, waaye dara amu ca. Moom mi liñ koy toppee tax na moom sonal na ko lool. Fi mu nekk nii bëgg na xel mu dal, bëgg na toog bañ a fàttalikooti problème bi, te itim bëgg na rek ay doomam ëllëg bu ñu màggee duñu ne leen seen yaay lañ fi daanoon yile daan, wala seen yaay sax lañ fi doon toppee yile mbir. Ba tax na moom Ndeye Khady Ndiaye la mu bëgg rek mooy ñu daal di koy leeral bile mbir ci ni mu gën a gaawee ngir mën a setal deram, tuuma yi nga xam ni tegoon nañ ko ci ñu tekki ko ci ndoddam, ndaxte nee na mbirum viol lan moo ci wuti ci li nga xam ne mooy corruption à la jeunesse. Jàpp na ni dossier bi dossier bu ñu créé woon rek la, dossier boo xam ne amul woon daray dëgg, ba tax na moom mi lañ ko tegoon sax nag dara nekku ci woon dëgg. Te moom Sweet Beauté bii mu yoroon, Sweet Beauté boo xam ne dafa amoon ni ay këyit la. Kon ñoom ñi di wax ne amul woon ay këyit, dañu doon wax rek lu leen neex. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne moom Ndeye Khady Ndiaye daal dina koy yëkkati.
Maître mun ma naam, mi ngi toog. Jour boobu laa ko njëkk gis, capitaine Touré ngi toog dend ak moom. Ma ne ko bu fekkee dossier bii dara am na ci lu dul ay tappale, mun ma ah. Ma ne ko sama doom bi Yàlla bu ma ko fekk ci hôpital bi, te moom rek laay jooyal. Ma ne ko bu fekkee danga may défendre ci ay fen, mun ma ah. Ma ne ko bu ma défendre, duma la wax lu dëgg, dëgg laa lay wax, dëgg moo am. Même su ma lay fay sama xaalis, danga may défendre ci dëgg, man bëgguma ko may défendre ci fen. Maître mun daa. Ma ne ko dossier bis boo si gisee loo xam ne nii man maa ko def te du yoon, nee ma Ndeye Khady juum ka. Waaw, c'est le capitaine Touré jaaxle nag, am yërmande, parce que moom dafa bàyyi njaboot kër ga. Mu jàkkaarloog man di lox, mu ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naa, man ba dossier bu ne traité naa ko, mais bii métti na ma. Mu ne ma xam naa fii la yàqee sama liggéey, fii la sama liggéey di yàqoo, fii la sama garaatu gendarme di jeexee. Ma ne ko ah waaw, ma ne ko tee ngaa liggéey rek. Mu ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam. Mu ne ma nañ ànd ak Yàlla, xale bi bu fekkee Yàlla dafa wax ne day dund, day dund. Gis naa xale bi, mu wax loolu maître Balde, mu ne ko xale bi gis naa ko 800 grammes sax matul, matul. Si la commandant Mbengue ngi génn fekk ma foofu ne ma dañ laa jàpp, doo dugg si oto avocat bi, si oto capitaine Touré ngay dugg. Man ko man lu ma am jël, yóbbu leen ma rek ma nàmpal sama doom te ñëwaat. Vendredi lañ ma jàpp, bëggoon ma faa téye ba lundi. Ma leen dimbale leen ma ngeen yóbbu ma nàmpal sama doom te ñëwaat. Maître Balde kooku du avocat, kooku daf ma, kooku mel ni man dama bokk ak moom ndey ak baay. Mu téye ma ci loxo kottu ma ne ma àndal ak Yàlla te ku gëm Yàlla nga, man dinaa la jàppale. Ndeye Khady soxla ma ci yow dërëm. Ma dugg si oto capitaine Touré, commandant Mbengue ne ma boo demee nàmpal xale bi rek te nga ñëwaat. Mën ko waa. Ba mu duggee si oto capitaine Touré, capitaine Touré ne ma sa iPhone bii tiit naa ci de. Fekk ay am na ay yu bari yoo xam ne nii moo doon may setal ñu nekk si iPhone bi. Ma toog ci téléphone bi. Mun ma Ndeye Khady boo demee xam nga man maa la war a jàppi. Boo tax sa doom takkal sa doom si sa ndigg.
Tant que yaa nga takk, duma la laal, damaa am njaboot, xale bi duma ko du dee ci sama loxo. Man ko ah mënuma wax.